Ndax dafa am benn nataal bu mu mës a gis ñu dugal ko ci internet bi. Am ku ci wax wax yu doy waar sax. Ma daal di koy jël ci suuf laaj ko ne ko lii nga wax, ban firnde nga ci am? Ndax nataal bii nga dugal, man dama koo fekkee. Te lii nga wax dëppoowul ak li am. Mu xamal ma ci loo xam ne dafa mel ni ñun dañoo yaakaar ni ñetti fan gi leer na ci nit ñi. Waaye wax dëgg Yàlla leerul. Waaw, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne Yàlla yi dañuy daje ñetti fan rek yoo xam ne moom la ñuy woor. Bu ñetti fan yi weesoo, daanaka buñ dogee seen weeru koor jeex na. Ma ne ko ah, man mi wax ak yow de tey mooy ñeenti fan te man damaa woor fi mu ne nii. Waaw, xam nga loolu kéemaan la. Donc leeral lan mooy ñetti fanu koor lu am solo la. Ndax nit ki bu déggee ñetti fan du xam ñetti fan lu mu ñetti fanoo. Waaw, kilifa gii ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru, Yàlla dogal suñ borom moo ko baaxee te wax na ko. Nee na li ma Yàlla jox sant ma ne ma def ko ci jaam ñi, bu ma ñëpp nanguloon kon safara gent. Kon Yàllaa ko baaxee. Su ko defee nag Yàlla ku muy baaxee dafa am ay jaar-jaar yoo xam ne mënu koo ñàkk am. Yàlla suñ borom tëwu ko, ku mu bëgg a baaxee mu baaxee la ci lu dul waasit, maanaam du am benn jaar waaye ci lu dul wasila, du kenn koo xam ne dala koy joxoñ, li muy def ci yow da koy yekk ci yow rek mu tabbi. Waaye Yàllaa baaxoo jaarale ay mbiram. Moo tax boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa da lay wax ne dafa am teggin yoo xam ne suñ borom da koo gàll boppam. Maanaam booy sabablu dara da ngay xool na ko Yàlla baaxoo mayee nga sababloo noonu. Waaye bu fekkee sababloo noonu da ngay ñaawe teggin sa borom. Mi ngi mel ni nga bëgg a suur, bëgg a toog fii, doo lekk, doo naan, bëgg ne di nga suur. Déedéet, Yàlla tëwu ko mu suural la ci lu dul sax ngay sabablu lekk. Waaye lii teggin dëgg-dëgg mooy ñaanal Yàlla suur te nag wuti loo lekk nag. Nii képp la. Yoonu Yàlla itam loolu da ci am. Cheikh Moussa, Yàlla suñ borom da koo baaxe bu wér a wér. La mu wax ne ci mbincam Serigne Touba laa jàpp ba àgg ci Yàlla, ba mën caa àggale jaam. Su ko defee bis bi leer gi feesee dell ci moom, ba mu am ndigal ci boromam ngir yaatal ko ci ay mbokk jullitam, ci ay mbokk taalibam yoo xam ne ñoo bokk Serigne Touba, ay mbokk jullitam yoo xam ne ñoo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mbokki doomu aadamaam ñoo xam ne ñoo bokk doon ay mbindeefu suñ borom. Bis boobu moo dajeek ñetti fan ci weeru koor. Am na bande boo xam da ci wax ne xaw ma ñetti fan ya, xaw ma ñeenti fan ya. Ndax boo seetloo bis yi ni muy tënkoo, daanaka dañuy dugalante. Waaw, daanaka bëggut a xase ba jot, daanaka tàbbi nga ci ñeenti fan yi. Day mel ni ñetti fan yi ak ñeenti fan yi dañoo lëngoo. Su ko defee nag mooy bis bi nga xam ne ci la njëkk a woote xam-xam bi. Ban xam-xam? Mooy xam-xam bi defar nit. Xam-xam bi nga xam ne mooy àggale jaam ci boromam. Ni ko ñu baree bari baaxoo woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne wax nañu 27 fan ci weeru koor ci la Yàlla wàccee ci moom alxuraanul karim. Gis nga weeru koor ba tey ci kéemtaanam. Xare Badar ci weeru koor la woon. Li ci feeñ ci xeetu góor Yàlla ci seeni mbóot yoo xam ne ci weeru koor la leen ko Yàlla defalee bari na. Su ko defee Cheikh Moussa nag cër bi mu ci am mooy ci la ko suñ borom jox ndigal ngir lii nga xam ne wàcc na ci moom, jóge ci suñ borom, jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu jottali ko ko. Ni ko mu ko waxee ci bande ba mu siiw lool te bëri naa lu ma koy baamu, mooy li ma Yàlla yoor ci jottali xayrul aalamiina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, mooy yëkkati ko ci kaw. Bis bi mu ko yëkkati ca kaw nag mooy ñetti fanu koor yi. Su ko defee nag doomu aadama baaxoo na lépp lu ko dikkal ci bis, bis ba mu fonk ko lool, saa bu bis ba dellu suwaatee ci jamono daf koy màggal. Léeg-léeg nag ñu ci bare bari mën nañoo juum sax ndax dañuy jàppee bis yi ci miladiya nga xam ne mooy calendrier grégorien bi. Te boo seetloo lislaam mën nañ ne daanaka lépp lu koy dikkal wala lu ciy xew-xew ci hijriya lañ koy jàpp. Boo seetloo koor gii toppul calendrier grégorien. Boo seetloo azaka toppul grégorien. Boo seetloo tabaski toppul grégorien. Ba ci màggal ak lu mu ci mën a doon ñu askanale ko jullit ñi rek, lu ciy topp grégorien mën naa ne doo ko gis. Lañ lay topp hijriya. Kon ñetti fan ci biir weeru koor la ko leer gii dikkaloon ngir mu def ko ci jaami Yàlla yi. Moo tax nag saa bu ñetti fan yooyu dellusee, mbokk taalibe yi nga xam ne root nañ ci moom xam-xamam bu tedd boobu leen Yàlla baaxe ko, defaroo ca, gindeekoo ci seen borom, ndax weesuwul nam ko waxee woon rek, àgg naa ci Yàlla ba mën caa àggale jaam, ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëkku. Su ko defee nag ku Cheikh Moussa jaar ak yow fii, di nga ne jërëjëf sa borom subhaanahu wa taala, waaye di nga ne ko nag jërëjëf Cheikh Moussa. Bis bi mu ko njëkkee def na nga xam ne dafa woote ca dëkk ba muy daaru kër Mor Xoreja, nee na am na ci biir mbooloo ma koo xam ne wóoluwul sekkereem, moo tax mu ne leen dem leen ba suba. Nee na ginnaaw ga nag ci la koy tànk di joxe ndànk-ndànk, ku mos nag dem yëgal sa morom ne ko mos naa loo xam ne jàppoon naa ne amatul ci kaw suuf. Ndax boo jàngee masaal di nga dégg Sëñ Tuubaa wax ko, Maa ngi dundal si ci téere bi xam-xam boo xam ne maa amaatuhul wara minal uloomi isharahumul kara, ndax la leen gaar mooy gémmentu. Am na koo xam ne boo ne ko Yàlla dañ koy xam, boo xefee dana la xam julli, xam koor, xam azaka, xam aj màkk. Boo ko xamee xam nga Yàlla. Te ku ne xam ne ne julli ak woor ak azaka bokkuñu ak Yàlla. Santaane suñ borom la, waaye Yàlla mi santaane moo bëgg nga xam ko balaa ngaa dem ci santaane yi. Yoon wa ngay jaar ba xam sa borom nag, gindeeku ci moom ba doo jaawal li Yàlla def ak la keneen di def. Loolu gindeeku ci Yàlla moo la ciy dimbali, te moom la Cheikh Moussa tàllal ci bis bii di bisu ñettu fanu koor, muy rogalaat nag di jaar ci sang yi. Waaw, dégg nga sëñ Moustapha Loum sant léegi sëñ Souley ñaan, ku ne xam na ko ci ëttu Cheikh Moussa. Sëñ Cheikhou Ndiaye, ku ne xam na ko, wax dëgg Yàlla liggéey na liggéey bu am solo. Donte fi mu ne macha Allah dellu na ci boromam, Yàlla na Yàlla dolli ko gërëm. Waaw, ku mel ne Cheikh Moussa Touré nga xam ne mooy suñu bunt ci Cheikh Moussa, noonu nga koy limee ci sang yoo xam ne ñi ngi naanee ci Cheikh Moussa, waaye gannaaw bu mu woote ci ñetti fan gi ci lañ naanee. Waaw, ba ci sëñ Aliou mii woote ñetti fan gi ak mbooleem ñi nga xam ne tey buñ nee Yàlla Yàlla nga wuyu, buñ xoolee sa kurus fekk muy ñetti seede la jur loolee lépp ci bis bi la déparé. Kon nag bis ba boo xam ne du tuuti ci kanam taalibeeb Cheikh Moussa. Moo tax saa bu yegsee rek faaw ñu feeñal ci suñu cant ñeel Cheikh Moussa, suñu ngërëm ñeel Cheikh Moussa. Waaye cant gi ngërëm gi li ko lal lépp mooy defaru giñ nampee ci moom, mbaax giñ nampee ci moom, yiw gi nga xam ne nampee nañ ko ci moom, te maarifatu billaahi gim ñu tàllal moo ñu jural loola. Kon lii moo jur ñetti fan. Waaw, benn fan, ñaari fan, ñetti fan ci koor ci la Cheikh Moussa njëkk a woote leer gi, ba tey muy rogalaat ba agsi fii. Waaye du ne dafa am ñetti fan ci koor gi yuñ tànn di ko woor ngir bu weesoo weeru koor gi jeex na ci ñun, wala loolu moom wax dëgg Yàlla ay xuraafaat la yoo xam ne soree nag la am lool. Te xëy na buñ koy leeral nii di ko leeral bu yàggee mën naa leer ci noppi nit ñi, ba buñ bëggee njort ci ñetti fan yi leneen lu bokkul ak li am, danañ xam ne lii mooy li am. Ci la Cheikh Moussa woote woon. Alhamdulilah biñ ko wiisee, bañ ko wiisee ba léegi suñu sant Yàlla dafay dolleeku waaye mos a wàññeeku. Te Yàlla defal nañu tawféex it, amul kenn ku mos a am kilifa bu ko yar ci tasawuf boo xam ne dinañ ko càmbar ba ñeeku ci kilifa. Loolu moom dama koy faral di wax, nee naa bépp taalibe Cheikh Moussa bu ñee keneen ku mën a doon ci kilifa ci tasawuf daa xamul lim yor. Waaye li nga yor te Cheikh Moussa jox la ko, keneen koo yaakaar ci kilifa gu mën a doon ci tasawuf lii képp la yoroon. Ndax Yàlla moom yonent yi lim leen joxoon lenn képp la. Moo tax mu ne bul tàqarle seen diggante. Wuute gi fi mu nekk ci sariya bi rek la, waaye leer gi genn leer la. Niki noonu sëriñ su matee sëriñ li muy joxe, beneen sëriñ su matee sëriñ loolu képp lay joxe, du wut ñaari mbir. Su ko defee nag du wut ne sëriñ si ñooy gënante, waaye ñun taalibe yi liñ ñu jox niñ koy téyee ci la ñuy gënantee ñun. Waaw, moo tax dugg ci làngu di gënante sama sëriñ a gën sëriñ si ak nangam amul solo, waaye yow gannaaw sa sëriñ a gën lu mu la jural yow, loolu am solo. Waaye sa sëriñ bu gënoon ci àdduna, ndax am na ñoo xam ne seen sëriñ a gën ci àdduna kat mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te teewul leen a texee di. Surtout munaafiqoon bi muy wàcc, ñami xas di leen ŋàññ ñi ngi woon ci biir ñi nga xam dañoo njort ne Yonent bi lañ àndal, te xëy na seenu sàggante moo leen jural loolu. Kon am kilifa gu am solo lool, du wut lu ñuy bàkkoo, waaye sas la woo xam ne boo ca bàyyeekoo dafa war a wone ne kat yow kii nga topp jëlee nga ci moom njariñ, jëlee nga ci moom yokkute, jëlee nga ci moom gëneel, ba nga xam ne boo jëfee mu jeexital ci, boo waxee mu jeexital ci, koo jëflantee li mu jeexital ci, lépp dig mbaax dig yow. Su ko defee loolu buñ ci Yàlla baaxee loo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla ci darajay Cheikh Moussa la, te mi ngi ko tàllal ci ñetti fanu koor gi. Su ko defee mën nañoo tënk lool rek.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Macha Allah, barakallah. Cheikh El Hadj Djiby Seye, kàddu yi am na solo lool, leeral nga it lu am solo ci wàllu wi jëm ci ñetti fan yi weeru koor, ni nga ko waxee rek ndax.